Li xew Trésor public, ki ci war a njëkk a jël leçon mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye. Booy gouverner, dangaa war a ànd ak ay nit yoo xamante si ne yéene nañ la jàmm, yéene nañ la réussite. Booy gouverner, dangaa war a ànd ak ay nit yoo xamante si ne am nga ci ñoom confiance, am nga ci ñoom kóolite ku doy sëkk. Dëgg la, fonctionnaire kenn mënu koo dàq, loolu xam nañu ko, waaye nag fonctionnaire mën nañu ko déplacer. Bu fekkente ne man gis naa ne barab bii barab bu am importance la, te ña fa nekk wane wuñ loo xamante si ne war naa leen a mën a jox confiance, damay jël sama responsabilité, ma déplacer leen, andi ay nit yoo xamante si ne ñii jàpp naa ne am naa ci ñoom confiance. Lii bokk na ci liy sécuriser réew mi, bokk na ci liy sécuriser président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ndaxte kat boo jëlee ay nit yoo xamante si ne ñoom amuñu yéene réussir, nga jox leen yenn poste yu mag yi, loolu mooy dëgg dëggi gasal sa bopp kàmb. Ndaxte xaj na lañ waroon a mën a def pour que sa réussite am, mën naa am duñu ko def. Te itam bu ñu gisoon loo xamante si ne mën na laa gaañ, mën na laa yàqal itam, mën naa am dañuy toog di seetaan. Moo tax gouverner ak ñi nga xamante si ne ñoom nga wóolu. Encore une fois, fonctionnaire xam nañ ne mënuñ ko dàq, waaye itam fonctionnaire ku ñu mën a déplacer la. Bu ma amul ci yow confiance, dama lay déplacer, indi koo xamante si ne am naa ci moom confiance goo xamante si ne leer na ma ne du def loo xamante si ne dana ma yàqal. Loi bi nga xam ne mooy criminaliser wàllum viol, lu jara taxaw seetlu la. Laataa ñu siy ñëw joxe ci suñu jàngat ci li tax ñu war a xoolaat loi boobu, dañuy ànd seetaan vidéo bii nga xamante si ne jëmm ji moo ngi tudd Eumeu Mbaye, te ñu tëjoon ko ngir wàllum viol.
Mu ngi nii, ndeysaan. Taalibe de am, ndeysaan.
Amadou Mbaye, ñu koy dàkkantale turu Eumeu, doon ndaw loo xam ne nag mu ngi am 22 at, fekk baax ci baax ñi. Yoon daal di koy teggi loxo nag, ginnaaw bi nga xam ne dañu koo jiñoon ne dafa sàkku nag ñaar ci ay cousinam. Loolu taxoon nag ñu porté woon ko plainte. Mu jóge école di ñibbi seen kër, ay takk der daal di koy teg loxo, yóbbu ko ndungu siin. Moom mi le nag, ginnaaw bi loolu amee ba néega ni dafa yàgg a xamle ni lii ay sos la, laalewu ci benn yoon. Ay waajuram, ay xaritam daal di ko ciy feelu. Ginnaaw nag xeex bu métti boo xam ne am na ko ngir daal di wane nag fi dëgg ji féete, yoon mujj koo jox dëgg. Ginnaaw nag bi mu xamle ni amul ay preuve ci tuuma yooyu nga xam ne benn ci ab mbokkam nag moo ko tuumaal la. Xale yooyu sax ñu doon wax ne dañ leen a sàkku, daal di nag génn xamle ni lii lépp nag seen wayjur wu jigéen moo leen ko digal, wante nag Amadou Mbaye sequt ak ñoom dara. Bi mu ñibbisee këram nag baax ñi, ñu daal di koy teeru comme ni ñuy teeroo buur. Moom mi la nag muy xamle ni mbégte mu rëy nag la am, daal di dellusiwaat ci njabootam.
Lan moo tax yenn jigéen ñi di tuumaal góor ñi viol facilement? Lan moo tax loolu? Parce que loi bi daf leen a protéger ba mu ëpp. Ndaxte yow da ngay tuumaal nit ku viol te fekk defuloo dara, ñu jël nit kooku dugal ci kaso bi, mën na faa def 3 at, mën na faa def 2 at comme Eumeu, mën na faa def sax 10 at. Bu ñu ko àttee bàyyi ko mu dem, yow mi porté woon plainte wax ne kii def maa violé te fekk loola dara amu ci, loi bi waxul fenn ne après lii mooy dal sa kaw. Moo tax yenn jigéen ñi di ko fowe. Waaye su fekkonte ne ci biir loi bi dañ cee dugal wax ni képp koo xam ne si ne porté nga nit plainte pour affaire de viol, bu ñu demee ba ci biir xool xam ne lii nga wax nii lu dëgg, te ñu am ay preuve yu leer naññ ka ni kii da nga koo sosal, ñu am ay daan yoo xamante si ne mooy gàllu sa kaw. Su boobaa ñi nga xam ne dañuy fowee loi bi di tuumaal ay gor, parce que xam nañ ne ñoom loi bi daf leen a protéger, buñ tuumaalee nit ki itam après dara dara du leen ci fekk, loola dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Député yii war nañu mën a dugal proposition lañ koy tudde, xam ma luñ ko mën a tudde, pour que loi bi ñu xoolaat ko, dugal ci laneen loo xamante si ne dana protéger góor ñi, ndaxte exposé na góor ñi ba mu ëpp te protéger na jigéen ñi ba mu ëpp. Protéger gi mu protéger jigéen ñi ba mu ëpp moo tax ñu am ñoo xamante si ne dañ ciy profité di ci yàq ay nit. Loolu nag lu jara xoolaat la, lu jara xoolaat la, wala sax boog ñu dindi li nga xamante si ne mooy mandat de dépôt direct bi. Buñ la tuumaalee viol sax, au moins kon ñu mën laa bàyyi ci biti ba keroog ñu lay atte. Su amee ay preuve yu wane ne yow lii ñu la jiiñ yaa ko def, nga door a dugg ci kaso bi. Waaye bind ab plainte rek, yóbbu police, ñu jëli nit ki dugal ci kaso bi, fàtte ka fa ay at, daal di koy atte, bàyyi ko mu dem. Yow mi dugaloon plainte bi, dara du la ci fekk, kenn yoon du la toppee dara. Loolu jaaduwul, jaaduwul. Te ñëpp xam nañ ne lii jigéen ñi nekkee fan yii di tuumaal ay gor viol te duñ ko teg fenn, c'est parce que loi bi dañoo xam ne du leen, maanaam du dara du leen ci fekk. Buñ tuumaalee nit ki itam, buñ demee buñ ko àttee ne ko defoo dara, ñoom ñi tuumaaloo nit ki dara du leen ci fekk. Loolu moo dul yoon, loolu moo dul yoon. Il faut que ñu xoolaat loi bi, fexe ba jigéen ñi aussi niñ leen protéger ba mu ëpp, ñu wàññi loolu. Protection bi daa ëpp ci loi bi, nañ ko wàññi. Lii man moom laa gis ne peut-être mën naa dimbali góor ñi ci ni nga xam ne ñi ngi leen di tooñ, di leen jiiñ viol ñi ci bari, te lañ leen di jiiñ dara amu ci. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, mi ngi bëgg a bari ci réew mi.